Loolu yëpp nag dafa am lu ko résumé. Te xam naa falaay daanelee. Mës naa yi wax ci plateau, yàgg naa ko wax. Heure boo duggee fenn, ñu yëkkati sarax jox la ko, ne la demal ci dëkk bu ñuy fontoo Yàlla nga joxe ko fa, di nga am yoolu sarax, ñëwal Sénégal. Am déggoo ma? Dama ne, heure bu la joxee sarax, ne la demal dëkk bu ñuy fontoo Yàlla nga
Waaw.
Nga joxe ko.
joxe ko fa ndax nga am yoolu sarax, ñëwal Sénégal.
Ndax lan nga
Boo ko defee di nga am.
Ok, boo ko defee da ngay am yoolu sarax.
Da nga am yoonu sarax.
Ndax lan?
Ndax ñun Yàlla fowukaay lañ ko jàppee.
Waaw, te du yoon.
Tu comprends ce que je veux dire? Parce que li ngay gis ci coowal miraas yëpp, ñàkk tegu ci liy neex borom bi la. Jël alalu àdduna mu gënal la lépp, mu jaral la écrasé nit sax.
Teg.
Dama ne nekk na ci njaboot, bàyyi génn àdduna, kenn ëpp fa doole, lu ñu jaay mu jënd, football ñi si des ci biti, te ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey, ñoo la ñoo bokk ndey ak baay.
Te ñee yoruñu. Te yoruñu.
Waaw, bàyyi dee na, bàyyi na fi billet, waaye Yàlla dogal na man maa am wërsëg. Luñ ne dañ koy jaay balaa, xanaa xamoon ne en matière de miraas, je parle sous le contrôle de oustaz, balaa ñoo jaay kenn jaay ci lay xam ne ñoom mooy les ayants droit.
Ñoom ci seen biir.
Jaay bi sax dafa am nu muy demee.
Exactement.
Ñu ko
Waaw, bu
Dootul tëgg.
leeralal.
la Yàlla defee nag nga ëpp fa wërsëg, bu
Das jëlal note de.
Jël naa note bi.
Yàlla defee nga ëpp fa wërsëg, lu ñu joxoon nga dagg, lu ñu joxoon nga dagg, yaa ngi ci jublu, parce que boobu souvent peut-être que su may wax sax foofu la peut-être responsable jigéen ñi di xaw a feeñee tuuti rek. Mais dama ne su fekkee ne am na pourcentage, 98% yëpp góor ñi la ci nëbbatu, tappale, jeng, ainsi de suite.
Waaw.
Mais su boobaa bu xas dee xasee am ba kenn ëpp wërsëg, yaay mooy xamal ne effectivement lii maa ko fi liggéey.
Waaw.
Doomam wane ne man aussi maa am, n'est-ce pas, pare pour
Ci Yàlla.
Jënd.
teggi sax ñi nga xam ne ñooñu la bokkal ndey wala ñooñu la bokkal baay, pour dans le seul but génn leen kër gi. Ñoom kat seen grand frère jënd na kër gi, ñoom ñu ngay wuti, ñu ngi toltolaan wut fu ñu nekk.
Ñu génn.
Njukkal na leen ñu dem.
Tu comprends?
Na leen.
Ñuy wëti taxawaalu.
Exactement.
Duñu am fuñ dëkk.
Yàlla bu mu mel doy waar ba mel ne man nga xam ne bi muy génn àdduna ay parental la fi bàyyi yeeg ñoo xam ne mënugul seen bopp dara.
Wallaay aka bari.
Yooyu yëpp c'est des complications yoo xam ne le fondement ou la raison fondamentale mooy sunu ñàkk gëm Yàlla mu dëggu ci ñun.
Total.
Yaa ngi dégg?
Te topp nafsu.
Voilà, parce que ñun Yàlla dañ koy afficher ka mooy dawal indo. Mais su ñëpp toppoon li nga xam ne nii moom la Yàlla wax te muy dëgg ci ñun, kon du ñu am yenn problème yi.
Déedéet.
Parce que wax naa la fi émission passée, Fama, Yàlla digalul doomu aadama lu koy lor.
Déedéet. Déedéet.
Yàlla digalul doomu aadama lu koy lor.
Déedéet.
Yàlla terewul doomu aadama lu koy jariñ. Koo xam na ma ko wax. Yàlla terewul doomu aadama lu koy jariñ. Lii nga am problème ci kooku ci miraas, moom ngay am ci sëy. Yàlla ne sëy condition yi kat laa ci taamu. Ma bëgg la, nga bëgg ma. Ñu xool ndax lawbe laa, xool ndax tëgg laa, xool ndax uude laa, xool ndax jaam laa.
Dëgg.
Ba mu yàq suñu diggante, ba mu indil ñu fitna, ba
Bëggee. Dëgg la.
Sonal
ëmb am ci, ba leneen am ci, ba leneen am ci, ak leneen ak leneen.
Dëgg la.
Mais suñu tënku woon ne Yàlla lii la wax ci sëy kat, gis nga ko, rafet lu jig na, rafetal diineem,
Jarut a seet.
rafet na.
rafetal jikkoom, mayeel.
Jikkoom. Maye.
Nga ne ko fa ñukk yow topp sa bakkan, parce que du fi sëy bi du fi amee.
Mbakken.
Lii la Yàlla wax, ça m'importe peu, ça ne m'intéresse pas.
Dëgg la. Dëgg la.
Man neexuma parce que jaam la, parce que tëgg la, parce que lawbe la, parce que nangam la, parce que wuude la, du ma ko ko may.
Dëgg la. Lawbe la.
Fitna bu mu si mënti juddu nag, dem sax ba ñu ba sax pire encore, ñoom ñaar ñu continuer nekk pendant des années, ay doom di juddu ci du nekk ci du nekk ci buum, waaye yow jaral na la.
Juddu. Waaw. Jaral na la ko.
Ci Yàlla.
Donc mooy li ma la wax, heure boo gisee ku yor sarax ñu ne la demal ci dëkk bu ñuy fontoo di,
Ñëwal Sénégal. Boobu jëlal boobu faama.
Diine dama ci ànd.
waaw, ñëwal Sénégal nga jox ko fi nga am yoolu sarax.
Dëgg la wax. Wax na dëgg de.
Dëgg la.
Maa la wax loolu.
Oncle Pros, lii dama ci ànd bu baax a baax ndax dëgg la, ñëpp naf su bakken rek la ñuy topp.
Bu baax sax.
Waaye papa, xam nga man dama yaakaar ni ñun jigéen ñi la, waaye oncle Pros wax na lu am solo, lu jik njaag góor
Waaw.
Góor ñee njaag te muy dëgg,
ñee njaag.
Wax na dëgg kay.
kenn gënuñoo doy waar ñun.
Ngay pee de.
Loo wax ci li ñu waxtaanee?
Maa la ko wax.
War koy nent bi.
Yow léegi looy laaj, loo bëgg a xam?
No ci miraas yow noo ko gisee, surtout yéen seen jamono bu njëkk ba? Yow dox nga ba gis lëj-lëj yu metti. Balaa ñuy ñëw ci laaj yi ustaas yi am te ne am nañ ay laaj yu bëree bëri, dama bëgg ñu def rek ñu ñëpp wax.
Ah, day taxaw.
Yéen laay waxal. Waxuma ak ñii.
Pape, bu ñu xeeb.
Ah.
Ñii doonoo yër téere yi jàng. Ñii doon ko def théorie. Man damaa dox, damaa gis. Te ku ci nekk jël nga sa temps d'antenne nettali lu bare bare bari Am loo xam ne ba nga ñëwee ba jub ko, danga ko muur mbalaan, mbaa nga jéggi ko, mbaa daal jaaloo ca.
Ah.
Papa, lu ñuy jub muur ko malaan noonu?
Xam nga.
Wërsëg nanu wax. Wër sëg. Sëg yaa nga nële. Loo am am ak nu mu bari bari ak nu mu mën a tudd ci këru àdduna, ba keroog nu lay sang, soo dogee ba génn àdduna, ba keroog nu lay teg ci jaat, dina la gunge, di la gunge, di la gunge, di la gunge ba ca buntu sëg ya, mu ne warañ dëdd wër sëg ya, daal di génn dem yoonam, ndax moom seexlu wut te amutub gent. Dina dugg fu nekk. Nee na nit njaay dina ma am, waaye nee na ab dof dina ma am. Nee na xaw ma fan lay dugg. Nee na mën naa dugg ci ay noble nekk fa, waaye mën naa fekk ay baadoolo yoo xam ne démb ak bërki démb doon leen daan sarax, ma dugg fa dëkk fa. Ñu ne wërsëg, loolay wërsëg. Dëkkul fenn. Ku ne mën na ko am. Nit dina ko am, ab dof dina ko am. Ñu dem ba toll foo xam ne dina am ñoo xam ne dinañ ko yoro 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 yor ba di tibbee ndijoor ak càmmoñ. Yàlla na la fekk nga am taaw bu baax. Ab taaw bu baax ci la lool. Yàlla na la fekk sa ginnaaw nga am ñu la taxawu. Dina ci baax lool. Ña lay àttee sa ginnaaw, yàlla na fekk ñu doon ay aafisul Qur'aan yu ragal sunu boroom. Waaw. Taaw bu baax bi toog nanu di miraas. Kër gee góor gee ko moom. Ay doomu baay rekk fa dëkk. Ak seeni ndey. Ku nekk am na ab néeg. Ñoom ñëpp ñu nekk fa. Taaw bi nag sunu borom mën na ko gan. Am na kërug boppam. Góor gi am na geneen kër goo xam ne ñaareel bi soxnaam moom moo fa dëkk, xaw ma ñetteel bi soxnaam. Waaye taaw baa ngi fi. Keroog ba ñëwee ne miraas ba taxaw, taaw bi dafa taxaw. Ñuy miraas ba egg ci kër yi. Ndax kër yi rek la góor gi bàyyi, bàyyiwut alal. Mu xool fële tàntaam nekk fa, mu xool fële ay rakki doom bàyyi nekk fa, ñii doon ay parental. Mu taxaw ne ñaata? Ñu ne ko gii nangam lay jar. Mu ne gii ñaata? Nu ne ko nangam lay jar. Mu génnee fay ci saasi. Ku nekk nu jox la li nga xam ne moom nga am ci miraas mi, ci njëgug li nga kii. Nu génnee ko moom. Maanaam nu jukki ko wàllam. Moom mi nga xam ne moo jënd. Jox ku nekk ci doomu bàyyi wàllam. Laata ñuy tas miraas mi mu taxaw daal ne ñu ne ah, mu ne kenn ku nekk kër ga nga dëkkoon ak néeg ba nga dëkk bu ko génn.
Looloy taaw bu baax. Leer na.
Kenn ku nekk néeg ba nga dëkkoon ak kër ga nga dëkkoon bu ko génn, toog leen.
Kooku baax la.
Weer wu dee mu dugal dund ca kër ya.
Macha Allah.
Waay, wala da baax na.
Weer wu dee mu dugal dund ca kër ya. Kooku gis naa ko ci ab taaw.
Am na.
Gis naa kilifa génn àdduna wàcc alal joo xam ne fortune boo xam ne nu toog ab diir, ndax miraas nit du dee rek tey nu miraas koy ëllëg. Toog nan lu mat am at. Ñanu jëli di leen miraas, mu jigi xeex am ca kër ga. Jabar ju ndaw ja, ustaas da koo not.
Ban ustaas?